C'est-à-dire amal gel mais continuer di def sport, amal gel mais continuer di ut xaalis, amal gel mais continuer di liggéey ci sa bopp. Bu kenn du arrêté say projet àdduna ndax jigéen. Erreur fatale. Si comme ngay jaay bis yi nga dese si àdduna bi pour ñu jox la ko xaalis, li nga siy ñàkk moo ëpp li nga siy am, parce que xaalis boo dul am temps wu lekk ko lay doon. Continuer di fondre sa or ak lu mënti xew, ak nu sa climat mënti mel, ak sa situation nu mu mënti mel, continuer di liggéey ci say projet. Amul lu gën loolu loo mën a def si yow, amul lu gën loolu loo mën a def si ki nga nekkal en couple. Je te parle en connaissance de cause parce que def naa ñaari erreur yëpp. Def naa erreur u concentré wu si ki ma nekkal ba fàtte samay projet. Def naa erreur u concentré wu ci samay projet ba fàtte ki ma nekkal. Et pour dire vrai, deuxième erreur bi rëccuwuma ko. Jamais plus grand jamais, sa gel warul nekk sa priorité. Lu tax? Une fois nga nekk en couple, une fois nga am gel bu bees, ça arrive parfois ngay sentir tellement de plaisir si moom, tellement de bonheur, tellement de confort, et si dur bu ndaw dootoo am sax envie mu lay sori. Ngay commencer di bëgg di nekk ak moom 24 heures sur 24. Temps bi di dem, bési di dem, ngay commencer di taayal. Temps bi di dem, bési di dem, ngay commencer di doon nit ku feñaak. Wàññi nga sport bi wala sax dematoo sport. Léegi li ngay dépenser ci xaalis day yokk parce que da ngay jënd jëndal ko. Arrêté woon nga dem boîte wala musoo dem boîte, et pourtant léegi chaque samedi nga dem. Si saa si ngay commencer di changer comportement ak say xarit. Raar nga ñëpp, kenn gisatu la, waa saal ba gisatuñ la, sa gars yi gisatuñ la, sa projet yi gisatuñ la. Lu xew? Prisonnier nga parce que moomatoo sa bopp. Léegi dootoo xëy di liggéey ci say projet journée bi yëpp. Tuuti ngay job dem seeti ko, tuuti ngay job woo ko téléphone, tuuti ngay job mu ni taral sa gaale toog. Journée bi jeex na, dootoo laalaat projet bi ba suba encore. Un mois après, 2 mois, ngay commencer di xam lan mooy dépendant affectif. Dépendant affectif si gàttal mooy nit koo xam ne nii bu xëyee li muy njëkk a lijjanti mooy xool nu mu def ba du wéet moom kese. Nit koo xam ne nii heure bu xëyee day xaar ñu ni ko da ngaa rafet, da ngaa baax, tout le temps fu ñu koy taggee rek lay nekk. Nit koo xam ne nii day sacrifier ay propres besoins pour mën a neex nit ñi. Nit koo am dépendant affectif mooy nit kuy jël bonheuram di ko wékk ci ñeneen ñi. Et une fois mu dal la, moment boobu ngay soog a commencer ñàkk fayda ci kanamam. Ngay commencer di nangu mu lay wax lu mu la musul woon wax. Respect bi dem na.
Mais zo loo ci xamul, non seulement dañuy jël seen àdduna wékk ko ci keneen ba pare, le pire mooy dañ koy def ba pare jàpp ne li ñu bëgg seen àdduna ci kooku rek lañ mën a jaar pour am.
Moment boobu ngay soog a commencer toog naan kii jour bu ma bàyyee sama àdduna day yàqu, kii bés bu ma ko ñàkkee dinaa ñàkk lépp sama àdduna. Lu tax? Parce que da nga dem ba gëmloo sa xel mi que ni moom rek a mën a neexal sa àdduna. Nga commencé dof, bëgg di ko contrôler chaque seconde, bëgg di ko surveiller chaque seconde, parce que pour yow ki nga nekkal en couple yow yaa ko moom, alors que du jàkka du église, et ça devient ennuyant.
Et man balaa ñu may gën a rey rek ñu naan man aw ma gel, jabar laa am. Te li ci gën a dee mooy ko jigéen ki day jàpp ne moom jëkkër la am moom tamit.
Période boobu nag ngay soog a nekk fake, défaillant, fainéant. Et une fois nga yegg foofu si la mbëggeelam di commencer di wàññeeku ndànk-ndànk, parce que da nga bëri si ay bëtam, et probablement si moment boobu la lay bàyyi pour dem nekk ak keneen. Ngay wër si àdduna bi fu ne, dañ maa trompé, dañ maa trompé, ak li ma ko defal yëpp ak fi ñu jaar yëpp. Waxuma ko pour dara, mais pour man kenn trompé wu la, yaa trompé sa bopp. Bu fekkee seetaan nga Casa de Papel saison 3, 4, 5, am na benn phrase bu ñu doon répété ci banque bi tout le temps, mooy l'or est notre seule option de survie. Si vous avez bien regardé, di ngeen seetlu ni banque bi ak bombardement yu fa mënti am yépp, gars yi dañ doon continuer di fondre or bi tout le temps ak lu mënti xew. Say projet avenir noonu la war a mel si yow, ak lu mënti xew da nga war a liggéey ci say projet. Kenn du arrêté say projet àdduna ndax jigéen. Erreur fatale. Si comme ngay jaay bis yi nga dese si àdduna bi pour ñu jox la ko xaalis, li nga siy ñàkk moo ëpp li nga siy am, parce que xaalis boo dul am temps wu lekk ko lay doon. Je t'avais dit que sa caabi bonheur bul ko bàyyi si poche kenn. La solution est simple, frère. Mais zo, mais ñun est-ce que mën nañ dund sans jigéen?
Je sais pas, xaw ma fan la sa xiif si xaalis toll. Et puis sax kenn waxu la nga bàyyi jigéen ñi, dañ ne la nga off leen quelque temps, le temps nga mën a defar fondement sax. Lenn rek ma waragum si àdduna bi ne boo ko wutee ba jot ko doo ko rëccu, muy lan? Xaalis.